ASID TV, la chaîne des patriotes.
Mbokki ASID TV, daleen jàmm. Seen xibaar yi ci tënk, li ci gën a fës bokk na ci li nga xamante ne mooy njiitum réew mi fas yéene na koo amal. Ñi di xujje gi daal di koy yëg, maanaam révocation bi ñuy wax, dakkal bépp mandat bi nga xam ne amal nañ ko wala bépp contrat bi nga xam ne signé nañ ko foofee ca mairie bu Ndakaaru. Des na rek lu dul signature kii di njiitum réew ngi ngir mën a amal dogal yooyu le. Ki xam ne yooyu pexe yi nga xamante ne nag njiitu réew mi fas yéene koo nas ngir dakkal bépp contrat bu bokk ci mairie bu Ndakaaru moo di Abass Fall, bokk foofee ca Pastef. Mu gis ni nag ay pexe la yi nga xamante ne Macky Sall din fas yéene ko naat nasaat nag kat jëm naa génnee Ndakaaru ci collectivité territoriales yi. Loolu nag mu jëwul antu, mu jéem a tàbbal boppam ki nga xamante ne mooy jiite meeru Ndakaaru, waaye tam loolu tamit antuwul. Ñu daal di koy daan foofee ca Ndakaaru, xujje bi jël ko, maanaam Barthélémy Dias nekk meeru Ndakaaru. Loolu nekk ay naqar yi nga xamante ne ak humiliation politique lay doon kon ci Macky Sall, moo waral muy jéem ay nas ay pexe yi nga xam ne sottiwul te antoogul ba léegi, maanaam sax ay menaces yu muy yëkkati di ko teg ci Barthélémy Dias, meeru Ndakaaru, maanaam ay xupp yi nga xamante ne jëmale ko ci kaw, waaye ci suuf la koy defee. Waral sax muy nas ngir dakkal mandaawu kii di Barthélémy Dias. Li ni mel, waa Ndakaaru ñu ngi taxaw temb di ko xaar ngir mu fësal jëf googule. Mu gis ni nag falum meeru Ndakaar bi di Barthélémy Dias da ko naqarlu ba léegi, moo mënagu koo digérer. Saa su ne muy wër ab nu muy nasee ab pexe ngir mën a dakkal li ni mel. Abass Fall yokk ci ni njiitu réew mi saa su ne day fësal di wax ni dañoo war a mën a respecté yi di règle, maanaam yi nga xamante ne institution bi moo fi tëral di ay ndogal ak loi ngir ñu respecté ko. Waaye yooyu les règles, jàpp nañ ni waa Pastef ni kii di njiitu réew mi moo ko njëkk te respecté, moo ko njëkk a bafoué ci seeni kàddu. Jàpp ne ni kii di njiitu réew mi waru leen benn yoon jox ay leçon de morale wala boog waru leen di mën a di diggal ngir ñu respecté looyu les règles, ndax kat jëfewu ko benn yoon. Ñu gis ni balaa moo woote cangu, moom day mujjee sangu ba pare. Ñu gis ni acte bi posé na ko ba pare, maanaam dogal na ngir ñu daal di dakkal mandat wu Barthélémy Dias wala ñëpp ñi nga xam ne am nañ contrat ca mairie bu Ndakaaru. Desul rek lu dul signature kii di njiitu réew mi. Abbas yokk ci ni moom mi ci boppam nji di njiitu réew mi, ab mandat am dafa nekk ci njeexintal, moo tax warul mën a dakkal beneen mandat bi nga xamante ne mu ngi doog a tàmbali, ndax kat askanu Sénégal xaaruñu lu dul 2024 ngir mën koo génnee ci nguur googu muy nekk. Waaye bu ci njëkk mooy élection yi ñu dëgmal di 31 ci weeru juillet bi ñu dëgmal ci atum 2022 bi, ngir ñu dakkal lii di mandaaw kii di njiitu réew mi Macky Sall. Kat loolu le bunt bu am solo la ngir teewaayu askan bi foofee ca pencu ndaw réew mi, majorité bi daal di bokk foofee ci xujje gi. Loolu nag mu doon ab jéego bu njëkk bu ñu fas yéene taxawal ngir dakkal diggante askan wi ak njiitum réew mi. Yooyu di ay kàddu Abass Fall, bokk foofee ca parti bu Pastef.
ASID TV, la chaîne des patriotes.